شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
مكرم ضيفي جاء من كان
أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أفضل خلق الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, tey dañuy waxtaane tuuti ci àdduna. Dafa am ca gaa yu baax ya ku doon dénk mbokkum jullitam ne ko: ij'alil hamma hamman waaxidan, hamma liqaai Allahi azza wa jalla, hamma al axirati, hamma al wuqufi bayna yadayhi, yawma idin tu'raduuna laa taxfa minkum xaafiya. Maa ngi lay dénk nga def sa yitte muy lenn, te mooy ëllëg yowmal qiyaam, boo dajeeg sa boroom, na nga war a taxawe ca kanamam ak mbooleem loo mas a def nag, baa nga wax ko ak lu mu tuuti tuuti. Yàlla subhanahu wa taala moo wax ne bés boobu lu ma mas a bind di nga fa teew, dara du nëbbu nag, lépp naan fàng. Loo mën a yittewoo nag lu dul bañ a am gàcce ëllëg ci kanamu borom bi ndef yi, yitte jooja ju ñàkk solo la. Amul lenn lu la war a tiital wala mu lay jaaxal wala muy doon sa njàqare lu dul loolu. Kon bokk yi, dunduk àdduna gi mënu ko def sunu yitte ba mu ñuy fàttaloo ëllëg di àllaaxira. Àdduna amul solo. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: law kaanat dunya taadilu inda Allahi janaaxa baudatin ma saqa kaafiran minha sharbata maa in. Solos àdduna, maanaam valeur am ca sunu borom subhanahu wa taala, bu ñu ko peese woon ak laafu yoo ñu tolloo rekk, kon yéefar yi du ñu ñam ci àdduna lu toll ne guuxum ndox. Lépp lay jox jullit yi. Àdduna ñàkk na valeur lool fa Yàlla, segam taxul mu yem ak laafu yoo fa moom. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma dunya fi l axirati illa kama yadau ahadukum asbuahu sababa fi l yammi falyanzur bi ma yarjiu. Àdduna boo ko doon méngale ak alaxira, mi ngi mel ne boo tegoon sa baaraam masalan ci benn doomu pataas dal di teg la cay taq, na muy néewe noonu la àdduna ñàkke solo par rapport ak alaxira. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: man kaanat niyatuhu talaba al axirati jacala allahu ginaahu fi qalbihi wa jacala lahu shamlahu wa atathu dunya wa hiya raagima, wa man kaanat niyatuhu talaba dunya jacala allahu alfaqra bayna caynayhi wa shattata calayhi amrahu wala yatiihi minha illa ma kutiba lahu. Koo xam ne yéeneem jépp mooy sàkku àllaaxira, dara yitteelu ko lu dul ëllëg, Yàlla dina def koom-koomam ci xolam muy ko doylu, dara du ko gondi, dara du ko tiitloo ba muy fërri fërri fu ne mu daw jëm fa ngir alali àdduna. Yàlla da koy dajale léppam, yombalal ko ko, àdduna dikkal ko, sukk fi kanamam, jébbal ko boppam. Mu ne waaye ku def yéeneem jépp muy sàkku àdduna rekk, Yàlla day def bëtam yi du gis lu dul ak ñàkk, mu di ko ragal, di daw waxtu wu ne ngir dajale ak barile alali àdduna. Xelam du dal mukk, lu mu am am di bëgg lu mu ca dolli, ba tax du am noflaay mukk, te nag du am lu dul li ko Yàlla bindal ci wërsëg kese. Kon li wér te wóor nga war cee am yaqin mooy ne Yàlla moo yor wërsëgu jaamam, du jaawale mukk di ko jox keneen. Kenn mënta lekk sa wërsëg, doo dee mukk tamit te jotoo sa wërsëg wépp wi la Yàlla fàggul. Loo liggéey liggéey ak loo sonn sonn ci fàggu alal, doo am lu dul li Yàlla bindoon ne faaw nga jot ca. Wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha. Kon nit ki Lu muy tiit ci loo xam ne Yàlla bind na ci azal ne dina ko ko jox, te Yàlla lu mu wax def ko. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna rizqa la yatlubu al abda akthara mimma yatlubuhu ajaluhu. Nit ki nim ko wóore ne fa Yàlla wax ne fa la dundam di yem fa lay yem, faw mu jot ci wërsëgam tamit moo ko gën a wóor. Kon ni la dee di allawti ko, ni la sa wërsëg di allawti ko moo ko ëpp. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: law anna ibna aadama haraba min risqihi kama yahrabu min almawt la adrakahu risquhu kama adrakahu almawt. Bu fekkoon doomu aadama bi day daw lu mu man di làqutu ngir wërsëgam bañ a agsi ci moom, ni muy dawe dee ak di ko moytu, du tee wërsëgam dina ko dab ni ko dee di dabe. Am na benn boroom xam-xam bu ne: mathalu rizqi alladi tatlubuhu mithlu dhilli alladi yamshi maak, anta la tudrikhu muttabian wa ida wallayta anhu tabiak. Mu ne ni ma lay misaale sa wërsëg wi ngay sàkku mooy mi ngi mel ne sa takk ndeer bi nga àndal di dox, boo ko toppee doo ko jot, te boo ko wanee ginnaaw mu topp la. Moo tax beneen boroom xam-xam wax ne: laa yashgalka almadmuunu laka min alrizq an almafruudi alayka min alamal fa tudiica amra axiratik wala tanaalu min addunya illa ma kataba allahu lak. Mu ne li la Yàlla warlul ci wërsëg bum la soxal ba ngay sàggane li Yàlla farataal ci yow ci jaamu Yàlla. Boo ko defee rekk jaay nga sa àllaaxira jënde àdduna, te àdduna kat doo ci am lu dut li Yàlla bind ne di nga ci jot. Moo tax Cheikhuna Alxadim radiallahu taala anhu tamit wax ne: bi ma xamee ñaari wamaa yii laa dal di noppalu ci benn bi te sóobu ci bi ci des, muy wa ma min dabbatin fi l ard illa ala Allahi risquha. Lépp luy dox ci kaw suuf, sun borom subhanahu wa taala moo la warlul sa wërsëg. Ak aaya bi di wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. Bi ma xamee ne lépp luy dund rekk wërsëgam Yàlla ku ko warlul, ci laa noppalu ci sama wërsëg, ndax dama leer ne Yàlla lum la warlul di nga ci jot. Bi ma xamee ne Yàlla dañoo bind ngir ñu jaamu ko, laa xam ne kon jaamu gi man la war te kenn duma ko defal, ma jóg nekk ca. Ak gëmadi Yàlla, ak ñàkk a doyloo Yàlla, ak ñàkk a wóolu Yàlla weesuwul di kërti kërti ci li la Yàlla warlul, sànni fële li la war te kenn du la ko defal. Xam naa danañu ñëwaat ci bunt bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.